Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba tey ci saxaabaam yu tedd yooyu, yu kawe yooyu, ridwanullahi alayhim ajmain. Tey ñu ngi jël koo xamante ne moom mooy dogitu xolu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy ki Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dàkkantele yaayu baayam, ummu abiha. Moom mooy Az-Zahra Albatul As-Siddiqa As-Salima Fatimatu bintu Muhammad radiyallahu anha. Sayyidatuna Fatima moom mooy caatu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ngeen ko xamee. Wuute yu bëri nag ñëw nañ ci ban année la gane àdduna, wuute yu bëri ci borom xam-xam yi, waaye li gën a wér moom mooy ginnaaw ba Yàlla yóndee Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la gane àdduna, radiyallahu anha. Mu doon jigéen boo xamante ni ku sell la, ku yiw la, ku rafetoon la. Moo indi Zahra bi ci yenn riwaaye yi, ndax Zahra mooy fleur, ndax rafetaayam, radiyallahu taala anha. Batul, al Batul, ñëpp dañ koy dégg tamit. Al Batul ba tey bëri na wérante ci borom xam-xam, mais li gën a wér mooy allati tabattalat an saairi nisa, mooy que ne Sayyidatuna Fatima dafa séparé wu ak mboolem jigéen ñi ci bëggam Yàlla tabaraka wa taala walis àdduna. Waaye tamit ci jigéen la boo xamante ne li wér ci riwaaye mooy musta gis mbaax, te gis nañ ne moom moo njaboot li mu njaboot yépp. Waaye dem nañ sax ba science dëggal ne nit mun na am doom te fekk musta gis mbaax, radiyallahu anha. Loolu tamit xikma bu rëy moo ngi ci. Moo tax boo demee ci yenn boroom xam-xam ilmu tazkiya, ñu leen di wax almusawifuun, ñoom dañ lay wax ne looloo tax mu mën a dékku alqutbaaniyatu ci jamonoom, radiyallahu anha. Kon xam nañ ne Fatima doomu Yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ci soxnaam si ñuy wax Sayyidatuna Khadija. Fatima dafa bokk ci ñeenti jigéen yi gën a màgg ci suñu pas-pas ñun jullit ñi. Jigéen ñi gën a màgg mooy Mariam albatul, mooy Asiya ki nga xam ne moo nekkoon soxnaay Firawn, ak Khadijatu bintu Xuwaylid, soxnaay Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Sayyidatuna Fatima. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent ñi ñoom ñooy sangu jigéenu aljanna, kenn melut ñi ñoom ci maqaama ak ci cër ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Fatima sosu na ci jamono boo xam ne jamono bu metti la ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy njëkk ñuy gàddaay. Bokk na cax li jeexantal ci dundam, ñu jàpp ne xam leen ne 28 ans kese la dund moom Sayyidatuna Fatima. Waaye bokk na sax ci li taxoon mu xawoon a nekk ku xiibon, mooy embargo bi nga xamante ne defoon nañ ko Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu metti woon lool, duré woon pendant 3 ans njëkk ñuy gàddaay. Loolu amoon jeexital ci moom, waaye yokkul ci moom lu dut ngëm Yàlla ak gën a jege baayam. Te loolu lu tax mu gën a metti ci Fatima, du wut ne dañ leen a teree lekk, tere leen naan, ndax embargo boobu noonu benn lekk, benn ñam daawut ñëw ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, lu dul ne ki ko fa indi daf kaa nëbb, waaye buñ ko gisee du egg. Waaye li tax mu gën a jeexital ci Sayyidatuna Fatima mooy waajuram bu jigéen Sayyidatuna Khadija dafa génn àdduna tuuti rek avant loolu. Dafa génn àdduna rek, Abu Talib tamit génn àdduna rek, embargo bi commencé. Tristesse bi mu amoon ci ñàkk yaayam, loolu joué tamit ci ñàkk a lekkam ak ñàkk a naan ak ñàkk a nekk ci condition yu favorable. Naka noonu tamit coono gi mu doon sonn ci waajuram bu góor boobu noonu pour taxawee ko taxawaayu doom, waaye taxawaayu bi yaayam taxawoon ci Yenent bi muy Sayyidatuna Fatima, loolu dafa metti woon ci Sayyidatuna Fatima. D'ailleurs loolu moom moo indi ñu ko doon dàkkantele ummu abiha, mooy waajuru baayam, yaayu baayam, ndax taxawaay bu kawe bu mu taxawoon ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Fatima nekkoon, comme niñ ko waxee, koo xam ne dogitu xolu Yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee bidaatu qalbi, dogitu sama xol. Ba mu wax moom Yenent bi mu ne Yàlla, képp ku bégloo Fatima na nga bég ci moom. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi sax dañ doon waxtaanee ci Fatima ngir ni mu dëddoo àdduna, ni mu bëggee Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu jubluwee Yàlla tabaraka wa taala. Mu doon koo xamante ni àddunaam yépp daf kaa jeexaloon ci liggéeyal Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Ba keroog muy mat ci sëy, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ki gën a mat ci jamonoom ci góor ñi, mu maye ko ko, muy Ali ibn Abi Talib, nga xamante ne, dégg nga, nijaayam lay doon ci benn côté, parce que Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam cousin wam la. Mariage boobu noonu ñu bëri dégg nañ ci lu bëri, boroom xam-xam yi waxtaan nañ ci lu bëri, waaye ala kullin nañu xam ne mariage boobu dafa bëri lum ñuy jàngal. Mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xool Ali mu nekk cousin wam, mu yéene ko jigéen bi gën a baax ci jamonoom. Mu xool Sayyidatuna Fatima mu doon dogitu xolam, mu yéene ko góor bi gën a baax ci jamonoom. Bañ leen boolee, lan lañu am? Ñoom ñoo ñu amal juróomi biddéew yi nga xamante ni ñenn ñi, ñaar ñi xam nañ leen, mooy Xasan ak Xuseyn. Ñu bëri nag dañuy foog ne ay seex lañ, waaye duñu ay seex. Xasan moo mag, Xuseyn topp ci. Am na beneen doom bu ñuy tuddee Muhsin, waaye dafa génn àdduna ci ndaw.
Waaye Fatima moomu ak Ali am nañ ku ñuy tuddee Zeynab, am nañ ku ñuy tuddee Ummul Kulsum. Ummu Kulsum amoon na njaboot, waaye côté jigéen en général duñ fa kontewe ay sët. Moo tax sëtu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam yépp ñoo ngi génnee ci diggante Xasan ak Xuseyn. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon xool ak Xasan ak Xuseyn naan: "Huma rayxaanataaya fi dunya wal axira." Ñaar ñi ñoom ñooy sama bég bégu xol ci àdduna ak ci àllaaxira. Yàlla dafa defoon ñoom itam ñu aju woon lool ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Fatima, li ma wax rek ne dafa jege woon Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, bëggoon ko lool, joxoon ko dundam yépp comme ni mu ko joxee woon waajuram bu jigéen. Moo tax mbëggeel bi mu amoon ci waajuram bu jigéen Sayyidatuna Khadija, ba Sayyidatuna Khadija génne àdduna, daf ko teg lépp ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba Yenent bi génne àdduna mu metti ci moom lool. Ba Yenent bi di sukuraat, Sayyidatuna Fatima dafa ñëw jàkkaarloog baayam, xam ne mbir maa ngi jege. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bul tiit, bul jooy, xamal ne yow yaa may njëkk a dab ci sama mbokk yi, yow yaay njëkk a génn àdduna sama ginnaaw." Sayyidatuna Fatima, ba Yenent bi génne àdduna, mbir mi dafa diis ci moom lool ba mënatu la lekk, mënatu la naan, mënatu la def dara. Ci boroom xam-xam yi dañoo ne 6 mois après rek ci la génn àdduna, radiyallahu anha. Waaye tamit loolu diisoon ci Ali radiyallahu anhu, diisaay boo xamante ni wax nañ ne buntu Xaybar buntu la boo xamante ni njoolaayam war na mot ñeenti nit ci kaw, te itam lu mu dee dee 10 nit ñoo koy ubbi. Waaye Seydina Ali karamallahu wajhahu, ba muy ubbi buntu Xaybar, moom kenn moo ko ubbi, te nee na toog na 3 fan fekk ñam duggul ci biiram, radiyallahu anhu. Kon xam ngeen kooku pouvoir am ni mu rëyee. Waaye ba Sayyidatuna Fatima génne àdduna, ba muy yëkkati koor bi pour robi ko, daf ko yëkkati rek jësu, mooy mu nar a daanu, ne: "Kaay leen dimbali ma." Ndax li ko waral mooy amatul doole, amatul pouvoir, ndax kii mu ñàkk ni mu mel. Kooku mooy Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen la boo xamante ni bàyyil nañu ci ay trésor loo xamante ni moom kese ci njabootu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko am, ndax Yenent bi ñi mu jur yépp kenn ci ñoom amul njaboot ku dul Fatimatu az-Zahra. Ku Yenent bi bëggoon la, ku bëggoon Yenent bi la, ku Yàlla bëgg la itam, moom Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Yal na Yàlla gërëm ko, may ñu jamono bu nekk 1000 ñu mel ni moom, may ñu njaboot gu mel ni moom, bi jaahi rasulillah inda Allah.